Puis profito leen ci guddi gi def seeni participation ci li ñuy waxtaane tey. Dinañ leen afficher tout le temps numéro de téléphone yi ak compte yi pour ngeen ànd ak ñun ci réaction yi. Donc lii Cheikh Son yi bu tontu ci lan mooy justifier que ni Touba ca kanam mooy réaliser li nga xam ne ni moom la xasida bi di Matlabul Fawzeyni prévoir te ku tedd ki waxoon ko. Ci réalisation yi nag bokk na ci réfection wu daara wu Touba, formation wu maître coranique yi ñuy jàngale daara ak tabax ay daara publique. Ñu xool élément bi doog a dellu si ci plateau bi pour àggali waxtaan bi.
200 yi ñuy jébal Touba ci kanam tax na ba ci wàllum wér-gi-yaram mu liggéey lu toll ci ñeenti poste de santé yoo xam ne jamono bi équipé nañ ko te it mu ngi dox. Am yeneen ñaar yoo xam ne jamono bi ñu ngi ci finition, léegi ñu noppi, ak yeneen ñeenti poste de santé yoo xam ne jamono bi ñu ngi koy liggéey. Lépp ngir bëgg dëkk bii di Touba, képp ku ci yittewoo wàllum pàcc mën koo am ci gox ba nga dëkkee. Boo jëlee wàllum environnement, ngir gën a rafetal cadre de vie bi, Touba ca kanam jëmbatoon na ay cocotier ci diggante Mbàkke ba Touba, mu toll ci 3 kilomètres yoo xam ne ay garabi koko lañ ci def. Mbooleem garab yi nag, bañ ko fi jëmbatee ba léegi am nag toppatoo, ndax ñu koy saytu bu baax. Loolee waral bañ ko jëmbateeg léegi màgg gi gaaw lool. Touba ca kanam gis ne li mu yittewoo ci wàllu garab ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba day takku, moo tax mu taxawal ab pépinière bu ci wàllum éducation. Ak suñu 200 yi, Touba ca kanam tabax na ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne mooy université bu Touba, bâtiment boo xam ne ñu ko xayma ci 800 millions de francs CFA, di bâtiment bu moderne boo xam ne liggéey nañ ko ba léegi mu noppi. Yemuñ ca, ñu amal ay tàggat di ay formation yoo xam ne dañ ko jagleel sëriñu daara yi nga xam ni ñoo nekkee ci dëkk bi. Ak sunu 200 yi, Touba ca kanam def na ay jéego yu am solo ci wàllum éducation, maanaam wàllum njàng meek njàngale mi ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba, ndax tabax na ay daara yu bëri ak yeneen daara yoo xam ne da leen a yeesalaat, taxaw leen ci ay bërëbu jàngookaay yoo xam ne dañ ko yittewoo woon.
Touba ca kanam, programme yi nga xam ne mi ngi koy am di ko taxawal ci daara yi, des programmes yu bëree bëri yu wuute, waaye nag bii ñu nekk tey ji dafa bokk ci bi nga xam ne moom la ñuy tuddee daaray tànneef, ñu gën ko xam ci daaray public. Li ko tax jóg rek mooy fekk si nit ñi fi ñu nekk, defal leen ay daara yoo xam ne dañu mën a jàng alxuraan jàng mu sell, te ku ne da nga ko mën a def fi nga nekk, doo dem ci barab bu sori. Lépp lu ñu ci wàllu jàng boobu, Touba Ca Kanam dana ci taxaw ba nit ñi danañ am ci liñ ci bëgg, te kenn du am jafe-jafe jàng, doo am jafe-jafe, moo xam alxuraan la, moo xam njàngum public la, moo xam ne ki nga xam ne day jàng jàng te du fay dara. Nga xam loolu ñi nga xam ñëpp mënuñoo fay. Te Touba ku ne xam na ne internat yi fi nekk xaw naa cher tuuti, daara public yi xëy na saytu bi des na. Moo tax ñu ne woon kat kon nañ tabax ay daara yoo xam ne nii moom kenn du fay dara, tey dana fees dëkk bi dell. Daara dana jël 100 nit, maanaam ñeent 50 yu góor, 50 yu jigéen. Waaye ñu bëgg ci nag sàmmonte bu baax a baax charte yëpp, ndax bëgg nañ daal jigéen ñi ki leen jàngal jigéen lay doon, ki jàngal góor ñi doon góor. Waaye nag xëy nañ bëgg tam boole ci jàngale bi tam ab yar, ndax ñu gis ne yar bu manqué ci mbedd mi bu baax a baax. Day nekk njàng mu set, mu sell, mu ànd ak yar bu dëppook yarub Serigne Touba. Buñ ci dollee li nga xam ne mooy formation sëñ daara yi it, fi mu toll ñu ngi ci 540 yoo xam ne déjà formé nañu ba ñu génn pare, te ñu gis ne am na impact bu baax a baax, ndax dafa mel ne bu ñu ngi dégg barki démb concours boobu di Sénéco, ki nga xam ne moo ci jël première, ki ko doon jàngal di Serigne Modou Niang, bokkoon na ci nga xam ne jaar nañ formation bi. Kon loolu rek mën nañoo wax ne bokk na ci résultats yi nga xam ne nii am nañ ko ci formation boobu. Lii nag mën nañ ko doolee ndabul daara. Ndabul daara it dafa bokk ci programme yi nga xam ne nii bëgg nañ ko taxawal ren. Loolu mooy kenn du xeex, kenn du damay xeex maam yalwaan, waaye nag da ngay jàppale yalwaan ba nga xam ne dong bi nga xam ne mooy jàng ci daara ji dana mën a am li muy suturloo te ñu ko jox te mu koy dimbali ko, te du ci am benn coona, du ci déplacé wu, du ci jànkuwante ak ay risque, du perdre temps ngir jàng. Ndax dañu gis ne gone gi bu fekkee bis bu nekk du bëgg a génn këram midi ba 2 heures, génnaat 8 heures ba 10 heures, loolu 4 heures de temps la xajoon na ci njàng mi. Rax ci dolli mbedd mi bëri na ay risque yoo xam ne gone gi mën naa jànkuwante ak moom, oto yi, samba boy yi ak yu mel noonu yëpp. Su boobaa gone gi dana mën a toog ci këram di mën a jàng, di mën a suturlu, di mën a xéewlu te du am benn jafe-jafe.
Mu ngoog yenn ci ay réalisation yu murit yëpp ak jullit yi, li Oustaz Pape Hann wax ci réew mi ak fu.